Léegi nag ñaari application yi faa ngeen télécharge ko, mooy yii nii nga bi may marqué suuf nii, marquage bu moof bi, gis ngeen ko. Waaw, bii bu verte bi ak PS bi, il faut ngeen télécharge ko à Play Store ba pare. Bu ngeen ko téléchargé, da ngeen di ñëw, bu ngeen duggee nii rek da leen di laaj installation. Xam nga man damaa installé ba pare. Bu ngeen duggee da ngeen laaj installation, nga installé ko. Boo ko installé, yow boo téléchargé virus ba mu egg si virus yi, fii lay nekk, fii lay nekk quoi. Déwlit bii fii lay virus yi nekk nag, dégg ngeen ah. Léegi nag même PS bi tamit, bu ngeen ko téléchargé, bu ngeen ñëwee, su ngeen duggee nii, dina leen laaj installation, ay autorisé. Da nga koy autorisé nag. Boo ko defaatee neneen bi rek mucc ba day am. Da nga koy autorisé. Boo ko autorisé ba pare, da ngay ñëw fii ñu bind paramètre fii nii, nga dugg paramètre. Boo duggee paramètre, ah, yéen a ngi xoola. Léegi ngeen wàcc. Su ngeen wàccee nii, ah, su ngeen wàccee nii, da ngeen fekk ne fii ñu bind 1 1 bi nii, fii nii fi ma marqué nii, yéen a ngi koy gis. Waaw, léegi bu ngeen duggee nii nag, des fois nii lay def, des fois si 3 bi lay taxaw, mais da nga koy indi si 1 1 bii ndax mooy normal bi quoi. Léegi boo ko indee si 1 1 bi, après da ngeen di duggaat fii nii, fii rek ngeen di duggaat fii nii, bii nii, gisoo bii nii, programme bi ngeen di duggaat. Xaaral ma leerale leen ko ba mu leer. Waaw, programme bi ngeen di duggaat pour sa bi mën a normal quoi, pour réglage bi mën a normal, réglage la rek. Après nga dugg, boo duggee option bi ngay dugg quoi, option bi ngay dugg, yaa ngi gis fi may marqué ah. Léegi boo duggee option, da nga koy yóbbu ci kaw, comme fii exemple, da nga koy indi fii ci kaw. Des fois troisième bi lay nekk, mais da nga koy indi fii ci kaw bii nii, bii ma marqué nii, foofu nga indi sa baaraam nii. Après nga retourné waat. Boo retourné après, léegi xam nga day nekk en langage français quoi. Léegi da ngay ñëw fi ñu bind système fii nii, gis ngeen fii fi ñu bind système, ngeen dugg système. Après langue nag, bu lay français la lay bindal langue ci kaw, mooy bii nii, iduma boobu, iduma bi ci kaw, gis ngeen ko nii, iduma bi foofu ngeen di dugg quoi. Bu ngeen fa duggee, après ngeen wàcc, langage yaa ngi nii. Léegi langage bi ngeen koy def su ngeen bëggee sa bi dem. Waaw, langage espagnol américain bi ngeen koy def. Soo laalee espagnol Amérique, boo laalee espagnol américain, ma xool, boo laalee espagnol kii bi américain bi moo nekk nii, gisoo ko? Xam nga laal naa ko. Waaw, léegi laal naa espagnol américain, léegi daal di génn nag. Su ko defee sa bi da ngay daal di ñëw rek. Boo ñëwee, boo defee nii, wala nga ñëw nii, wala nga def nii, boo defee nii rek da ngay gis sa bi fii quoi. Waaw, exemple, waaw, dina nekk fii quoi. Boo ñëwee di nga ko gis fii comme ça. Nga bës tey fii, ñëw fii dewlit. Waaw, di nga gis fii sa bi quoi, di nga ko gis fii. Waaw, wala boog bu nekkul foofu, nga génnaat ñëwaat fii ñu bind, xam nga fii ñu bind pees anam. Waaw, ñi nga fii ñu bind pees, nga dugg fi. Boo fi duggee di nga gis sa bi suuf, boo ko laalee rek dina ñëw. Da ngeen sama gars yi, di ma ko waxee ngeen defee ko noonu quoi.